Mooy ma dellu si laxasaay takk sama ndigg na ma ko daan defee, ànd ak moom cant gi samedi bu jot ci Mermoz, noonee laa koy defaatee te tàmbali naa ko bis ni tey ci màggal gi. Li mu bëggul muy yëre tubaab yeeg karaw yi dootu leen ko gis. Man li sëriñ bi bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko, ndax amu ko moom. Maa ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér, te Yàlla bu ma gisati ci lu koy naqari, lu may tere ci barkeb sëriñ Bamba.
Tey boo amoon message boobu da nga koy yeggee mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañu di ay cantaakoon ak taalibe yi Seexul Xadim yëpp ak Maam Cheikh Ibrahima Fall wala askanu Sénégal, lan lay doon?
Waa, li muy doon mooy ñu xam ne ab taalibe, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa wane yoon, mooy taalibe ak sëriñam dara doxul seen diggante lu dul ndigal. Kuy xaar ndigal nag da ngay mel ni ab néew mu nuy sang. Ab néew mu nuy sang, sang wa du metti ba mu ne fii tooy na, baa fii metti na, baa fii wow na. Day toog rek rek la te civilisé, ñu sang ko lëmas te denc ko. Kon ñun li ñu war ñun taalibe yi mooy nanu bàyyiwaat xel, dara mënunoo jariñ ci suñu diggante ak sëriñ bi lu dul ndigal. Lenn lu ñu jàpp ne mën nanoo jariñ ci suñu diggante ak sëriñ bi lu dul ndigal, nax nanu suñu bopp. Ndigal moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg, moo nuy jariñ fii, moo nuy jariñ fañ jëm. Kon maa ngi woowaat mbokki taalibe yi ci ñu bàyyi xel ci ne ab taalibe ndigal képp ko ñor digganteem ak sëriñam. Ndigal rek la war a xaar digganteem ak sëriñam, te mooy ànd ak sëriñ bi ci màggal gi, ànd ak sëriñ bi ci gàmmu gi, ànd ak sëriñ bi ci 17 avril bi, waaye ànd ak sëriñ bi ci ndigalu baayam yi mu fi bàyyi. Te ci yoon woowu lañ fas yéene tegu ba keroog sunu ruu wi di wuy ji baayam, incha Allah.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal màggal ak jàmm.
Kontaan naa, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay yiw.
Jërëjëf.